Lu mu dee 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 dee, lu ma yor man fay na leen ñu dem. Mais loolu rafetul, jaaduwul quoi. Ñun ay doomu réew mi lañu, yaa ngi dégg? Ñun ay doomu réew mi lañ quoi. Am na am rafetul ñu tee ñu nii di ñu agressé si ay moto pour rien que nga fay ñu soog laa bàyyi. Yaa ngi comprendre? Police ginnaaw la raay la ba policier moo ko jiitee, moo taxaw, moom doon jàpp ak ASP yoo xam ne amuñu droit sax téye sa engin nii ngay daw ñu koj la taxaw sa kanam. Soo amul fere mbëkk leen ak gën a am sérieux problème. Ah, nga dem ñu ne dañ la doon jàpp, ngay bañ ñu teel a lekk sa xaalis wala ñu sàqal la pexe wala ñu tuumaal la loo xam ne doo xam fan nga koy wax di jee sa àdduna si ay xale yu ndaw. Ah, moi je suis un mécanicien, xale yu ndaw a ndaw. Ñun fayet lañu xam, fayet dóor, soxlaw ñu dërëmu kenn. Lu ñu am suba ba ngoon nañ kaa ñàkk. Ñun soxlaw ñu dërëmu kenn, mais kon waruñu ñëw tey di ñu agressé nii si kaw tali bi. Ah, di ñu agressé, borom moto du ñemee jàll, kenn du ñemee ñëw. Ku taxaw ñu jàpp la, jàpp sa engin par force, lekk sa xaalis par force, te doo si mën dara par force. Mais loolu tamit dafa war a jeex quoi, dafa ñaaw. Moto su nekkee warul daw te amul kayit, ngir Yàlla war a suli buñ ko dugal wala ñu woo ñu may ñu ay kayit. Yaa ngi dégg? Soo foyee temps am kayit, ñun bëgg nañ, mais loolu mënul nekk à chaque fois suñ la jàppee lekk sa 6000, 5000, 3000, 4000. Te ñun ku si génn yaa ngi uti ji 2000, 3000 boo yóbbu sa kër tamit. 2000, 3000 boo yóbbu sa kër ngay am. Ñoo nekk noonu di dem noonu, loolu naesul quoi. Barki alxuraanu karim, ñun ay sénégalais la, ñun nekkuñu ay clochard, nekkuñu ay sàcc, nekkuñu ay bandi aussi.
Booy bi daanu fii la
20 heures en tant que 20 heures, 20 heures, 20 heures, 20 heures, ñu ne ñu 21 heures pile ñu dugg suñu kër yi ñibbi. Ah, 20 heures ñu téye ñu fii nii di ñu jéem a agressé. Lii agression la, agression la, pas un loi. Joxe nañ ordre 21 heures pile nañu fekk suñu kër yi. Ñu respecté nañ ordre yi bay teel a wàcc pour mën a teel a dugg suñu kër yi. Parce que yaa ngi dégg? Ñun dañ lay ñaan Macky Sall, su nekkee yow yaa ñu jiite, ah, nga wax ak maanaam sa policier yi ñu teg affaire yi si yoon. Nekkul ñëpp, mais daf see am te ordre bi maa am policier amul du génn te joxuñu ko ordre ne ko génnal nga jàppe ji. Yaa ngi dégg? Ñun nous sommes pas des clochards, nous sommes pas des vauriens. Ñun sàcc ñu, fennuñu. Yaa ngi dégg? Ñun liggéey la ñu xam, liggéey jaamu Yàlla suñu borom, ñun moom la ñu xam. Ñàkkuma lu ma ko fayee, mais maa bañ fayuma, fayuma ma may ka engin bi. Xoolal mu téye ko moo gën. Bis bu ñu deewee, barki alxuraanul karim, xoolal jégalu ma ko te dina ma ko fay. Amul loo xam ne amul sens quoi, di agression la. Avec ça 20 heures c'est 20 heures, 21 heures c'est 21 heures, ñu war a ñibbi, war a dem, ku nekk nekk ci si li nga nekk, nekk sa mbir. Ñu ñuy téye di lekk suñu xaalis tamit, loolu du yoon quoi. Mais ñoom.